Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Ñëwaat nañ fi nga xam ne moom moo di marché central, laat fi fekk complexe Ya Fatou Gueye Couture, gérant bi nekk ki nga xam ne mooy Moustapha Gueye. Mu daal di bokk ci participants yi nga xam ne war nañu jogante fee ci Manufacture des arts décoratifs rek, Manufacture des arts décoratifs, samedi le 4 juin 2022, incha Allah. Aïcha, bu ko defee dañ koy daal di nuyu bu baax a baax, daal di koy ziar bu wér tamit. Moustapha, ñu ngi lay.
Waaw, maa leen di fay, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay ci complexe Ya Fatou Gueye. Ñu ànd waajal défilé de mode tabaski bi am le 4 juin ci fee ca Manufacture des arts décoratifs de Thiès.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ñu bëggoon a xam lan moo leen motiver tey ba complexe Ya Fatou Gueye Couture daal di bokk ci li nga xam ne mooy jogante bu mag boobu di défilé de mode tabaski fee ca Manufacture des arts.
Waaw, li tax ñu bëgg a bokk mooy dafa nekk loo xamante ne téere bu nekk da nga koy rêvé bokk ci ay défilé de mode yu mag. Moo tax ñu jël suñu initiative daal di bokk ci défilé bi. Waaw, di rafetlu tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu sélectionné boole ñu ci, muy Gawsu mi nga xamante ni dafa bokk ci organisation bi, ak Baye Balla bi nga xamante ni moo ma ko wax ni ma war nga cee mën a bokk. Ma ni ko ah, kon noonu la demee, naa ci bokk rek, am problème li ci mën a am daal, ñu sante ko Yàlla, waaw.
Mais bëgg nañ nga leeral ñu, est-ce que complexe Ya Fatou mus na bokk ci li nga xam ne mooy genre kii yooyu, mooy défilé de mode yi?
Waaw, mos nañ cee bokk benn yoon, mos nañ cee bokk. Boobu Prestige ñoo ko organisé woon, Prestige Thiès. Defe naa 2018 wala 2019, 2018 la woon. Waaw, boobu lañ ci bokkoon. Bi maanaam mooy nekk suñ deuxième expérience ci défilé de mode, waaw.
Ndax Ya Fatou moom maîtriser na affaire yi?
Non, maîtriser wuñ ko sax, dañuy jàng rek, waaw.
Te bëgg nañ tam nga daal ñuy leeral fii ci complexe bi yan genre ñaw moom lañ fi faral di génne, parce que gis nañ fi ay ñawu góor, gis nañ fi tam ñawu jigéen. Yan genre ñaw moo fi far di génne?
Waaw, fii ci complexe bi moom mën naa ni dañuy ñaw lu baree bari, xeetu ñaw yoo xalaat ci ñawum góor, ñaw jigéen, dañ koy ñaw. Ndax boo xoolee li ngeen fi jël, gis ngeen fi robe, gis ngeen fi taille basse, gis ngeen fi grand boubou, gis ngeen fi yére góor, gis ngeen fi lu nekk, xeetu ñaw bu nekk am na fi daal. Moo tax fii moom képp ku fi ñëw, boo gàddoo sa tissu, lépp loo bëgg rek, incha Allah li nga ko am, ndax xeetu ñaw bu nekk dañ koy ñaw, macha Allah. Ànd ci ak sama sœur bi nga xamante ne mooy Fatou Seck Gueye, moom moo nekk fii ci boutique bi, moom moo géré, man maa nekk fële si atelier bi. Moo tax suñu collaboration boobu moo ñu may bépp xeetu ñaw daal ñu koy ñaw fii nii ci complexe bi, waaw.
Kon place yi daal du benn, am na premier ak deux.
Waaw, place yi non, benn la, mais dafa am fu ñuy exposé, am atelier bu ñuy ñawee, ndax ñaw dafa développé instant bii nii. Moo tax dafay laaj nga am boutique boo xamante ni dafay nekk exposant, nekk accueil. Moo tax fii nii, fii ñuy defee émission bi nii, accueil bi la, bokkul ak atelier bi. Atelier mi ngi fay centre commercial bi. Loolu moo tax moom mu nekk fii, man ma nekk fële si atelier bi, mais lépp benn la, nekkul ñaari place, lépp benn la, waaw.
Ayca Moustapha, bëgg nañ rek nga daal ñuy wax tamit bis boo leen ñëwee fee ci Manufacture des arts, mu tombeeg samedi 4 juin 2022, seen moroomu tailleur yëpp ñëw, lan ngeen ñuy préparé ci jour boobu?
Waaw, li ñuy préparé moom, incha Allah surprise lay doon bu soobee Yàlla, ndax buñ ko waxee fii dootul amati sens. Mais liñ leen mën a wax daal mooy ñi ngi leen di préparé ay xeetu ñaw yu am solo, ay xeetu ñaw yu rafet yu amul fenn. Ndax fii moom, wax dëgg Yàlla, ku fi dugg di nga xam ni ñii ñaw ñawantu wuñ, dañuy ñaw. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi moom ñi ngi koy jox ak xam, ñi ngi koy jox gëddëm. Incha Allah dinañ fa indi loo xamante ni duma ni mosuñu ko faa indi de, mais dinañ fa indi loo xam ne lu kenn mësul gis bu soobee Yàlla.
Macha Allah, am na solo, ndax itam li ñu fi gis rek wane na ko. Ba tax na di leen fàttali ñu ngi fi nga xam ne mooy marché central, ci complexe Ya Fatou Gueye Couture, daal fi fekk ki nga xam ne mooy gérant bi di Moustapha Gueye. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci accueil bi, macha Allah. Waaye bëgg nañ rek daal leen fàttali képp koo xam ne rek bëgg nga ànd ki nga xam ne mooy complexe Ya Fatou Gueye Couture ci défilé bu am solo boobu, ticket disponible na, ticket 2000 francs la. Ñu bëgg rek nga daal di jàllale message boobu, daal di woo say invité, woo say am di jàmm ak tam rawatina sa clientèle yi.
Ah waaw, loolu moom dañ ciy kontaan, di ci sawar bu baax a baax, ndax suñu ay client, wax dëgg Yàlla, fépp fu ñu dem dañu fay fekk. Xew bu ñu mëntee am, bu ñu leen ko yëgalee, incha Allah dañuy ñëw. Moo tax képp ku nekk suñu client complexe Ya Fatou Gueye, ñu ngi lay woo ci défilé de mode bi ñu jëm, mode tabaski, di am 4 juin fële ci Manufacture des arts. Ñu ngi si woo suñu client yëpp, muy góor di jigéen di mag di ndaw, di leen ñaan ñu ñëw teew, ca xam ni buñ ñëwee dinañ fekk défilé bi si jàmm ak salaam, dinañ gis xeetu ñëw yu ñu mës a rêvé seen àdduna, dinañ ko gis, ca buñ ko bëggee, incha Allah dinañ ko fekk fii si complexe bi.
Ay ca Moustapha, ñu bàyyi la rek daa nga daal di tàggatoo téléspectateur de la RTT TV, nga daal di woo am di jàmm yi, woo say invité ñi nga xam ne bëgg nga ñu jàppale la si bis boobu.
Waaw, di kontaan si yéen bu baax a baax, di kontaan si yéen bu baax a baax, di woo nag ñëpp, képp ku nga xamante ni tailleur nga wala ngay client mercerie yi ñuy jaay tissu, ñëpp ñu ngi leen di woo. Maanaam képp koo xamante li ngay liggéey dafa aju si wàllum ñaw daal, ñu ngi lay woo. Client yi ñu ngi leen di woo, suñ mbokk tailleur yi ñu ngi leen di woo, bàyyiwun kenn daal. Waa Thiès yëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw soutenir tailleur yi, jàppale tailleur yi ci événement bi, pour événement bi mën a réussir total. Chaque année ñu koy faral di def. Di wax tamit sunu mag bi nga xamante ni moom moo nekk fii, ñu ngi kontaan si moom bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, lépp moom la, moom moo ñu dooleel, xam nga, ba fii ñu egg si tey, lépp moom la ginnaaw Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, muy Fatou Seck Gueye, madame Mbaye, di ko sant, di ko gërëm, di ñaan tamit moom mu dooleel ñu daal pour bis bu bis baa, incha Allah, ñu am ci ndam bu yaatoo yaatoo. Jaajëf waay.
Ayca, macha Allah, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Ki ñu toogaloon moom mooy di Moustapha Guèye, borom complexe Yaa Fatou Gueye Couture. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit magam bi nga xam moom la fi nekkal, muy madame Mbaye. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci accueil bi, am na solo. Waaye képp koo xam ne rek bëgg na ñëw fi nga xam ne mooy place am, mi ngi fi ci marché central, ci yaa complexe, mi ngi fii ci marché central, Yaa Fatou Gueye Couture, yaakaarloog centre regroupement des tailleurs de Thiès. Ayca, mu ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 980 971 74, 77 974 20 54. Mi ngi noonu. Képp koo xam ne rek bëgg nga ñëw fi nga xam ne mooy complexe Yaa Fatou Gueye Couture, boo ñu wootee ci numéro yooyu, dina la daal la tegtal ba mu leer nañu. Ayca, bu ko defee dañu demaat ci beneen participant, daal di xollewaat moom itam lan la ñu andil ci défilé de mode boobu. Merci beaucoup.